Aywa, Chérif Dia la ñuy dalal ci yéenekaay yi ak la du xëyee. Pàcc bu njëkk bi, Chérif, dañ koy dooree ak L'Observateur.
Journal L'Observateur ñëw kon ca fitna ga yeewu ca Ukraine, ba tax na kon gis nga seen doomu Sénégal ya fa nekk, ñoom it ñu ngi dund bu baax guerre bi. Ñoom suñ compatriotes yooyu ba léegi am na ay témoignages yu def. Nga kii nee na lii kenn mësu ko gis, la nga xamante ni moom moo xew foofu. Ab cellule de crise installé nañ ko ca Pologne, muy pays frontalier ba. Bu ko defee kon ñu gérer situation. Buñ sukkandikoo ci secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, moom Moïse Sarr mi nga xamante ni kon def na le point. Bombardement yi gis nga ko commencé na. Moom président Macky Sall ci jamono jooju wàññi na njëgu dund bi. Impact bi nag ci budget état bi toll na kon ci 50 milliards ci sunu koppar, buñ sukkandikoo léegi ci journal bi. Wàllu sécurité ñëw nañ ci ak xeex lépp luy wàllu caay-caay, mbiram banditisme. Caméra de surveillance yu waa police teg ci mbeddi Ndakaar yi, gis nga ko, bii misaal la ci, joué na ci rôle bu am solo ngir rek wàññi lu ni mel, rawatina kon événement yi xewoon nëga ni daaw ci weeru mars bi, taxoon kon fitna jugoon fi ci mbiram Sonko ak Adji Sarr, tax na ñu bëri kon ñu jàppoon leen ci li ñu doon wax sànq, combat Modou Lo Ama Baldé. Lan moo tax kon ñu daal di dàq boobee combat? Te combat bi tam mi ngi yàgg, saa su nekk ñu jàpp date, date ba toxal ko. Bi ci mujj mooy gaañu gi nga xamante ne kon moom Modou Lo gaañu. Li ci Malick Thiandoum wax sànq, gis nga ko, soxna si moom dafa jëloon xaalisu ndono waajuram jox ko faram ngir mu takk ko. Waa ji ne mër ak 63 milliards de francs CFA yi.
Enquête.
Enquête ñëw ba rek ci au bord du chaos la ko tuddee. Boo saaganul gis nga ko àdduna bi, ndax Vladimir Poutine yenn fitna ci àdduna bi, franchir le Rubicon la ko daal di wax, ndax song na ñii di waa Ukraine. Moom président Macky Sall ñaawlu na kon situation bi mu jugé ne c'est très grave. Doyun loolu, parce que gis nga njëgi àdduna mi ngi commencé yokk, barilu pétrole bi yokk, mi ngi jëm 100 dollars, gis nga ko. Te jamono ji gis nga fii ci Sénégal SAR bi gis nga dafa nekk à l'arrêt. Est-ce que loolu du dem ba dund ko ñun, impact boobu? Amadou Gueye, Fédération nationale des boulangers, moom nee na blé bi nga xamante ne moom lañ defaree farine ak mburu dana commencé yokk, ndax ku ne xam na ni Ukraine aussi da ciy joué loolu bu am solo ci jamono jooju ci dund. Président Macky Sall kon mi ngi defal njaboot gi, rawatina panier ménagère yi. Élèves yi tamit démb génn nañ ci mbeddi Dakar yi di manifester ngir jàngiwaat.
Le Quotidien ba tey à la une.
Ak njiitu réew mi ngi nii wër boolu ceeb beeg kuddam di xewalu. Moom président Macky Sall, gis nga ko, ñu ne président sert un nouveau plat, maanaam gis nga ko saa su nekkoon mi ngi jéem a defal askanu Sénégal ak tamit li nga xamante ne muy wàññi gi di ceeb, di dëwlin, di suukar. Moom njiitu réew moo def lu ni mel. Gis nga ko investiture jëm ci élection législative yi, Moustapha Niasse, président Assemblée nationale, kon mi ngi dànkaafu waa AFP yi nga xamante ni xëy na doonoo génn di ay créer ay liste ak yu ni mel. Ñu daal di tënku daal ci dogal bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar daal dina ko jël. Et puis tamit gis nga ko, kii moo jiite kon commandant des éléments français yu Sénégal, nee na kon gi di vocation Barkhane nekkul woon di xeex terrorisme fii ci Sahel. Démb ñoom ñu ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xabaar ci jamono ci fitna ba léegi. Gis nga ko, Poutine moom ñëpp a ngi koy song naan Poutine am Poutine fii, bàyyil Poutine fii, waaye moom déggu leen, ma ngay song.
Le Soleil.
Ñëw rek ci wàññi njëg yi, moom président Macky Sall mu soulager les ménages. Gis nga que détails yi journal bi ñëwaat, xam naa deuxième partie dinañ ko faram fàcc lu nekk nañ ko wàññi. Et puis la Russie passe à l'offensive.
Aywa, Libération.
Ñii moom amul fu ñu dëkk, muy Inspection générale d'État di corps d'élite jëm kon ci li nga xamante mooy corps de contrôle. Ba léegi amul bureau bi building administratif tàkkee ba léegi, gis nga ko ci deuxième étage bi la nekkoon. Ñii dañuy squatter, yeneen yi dañ ñenn ñi sax dañ leen ñoom inspecteurs généraux yi nañ toog seen kër, à part le vérificateur bi nga xamante ci sous-solu présidence de la République kon la daal di nekk. Gis nga ko, mooy kii di Luc Nicolaï itam am na jafe-jafe ak wàllu yoon, ndax prolongation judiciaire jëm kon ci li nga xamante ni rek mooy combat Modou Lo Ama Baldé bi. Ah, le aussi moom mi nga xamante ni kon dafay viser Luc Nicolaï ak doomam ak Ndiambe Diop bu CNG, toppee leen association de malfaiteurs, faux et usage de faux ak tentative d'escroquerie. Combat bi reporté nañ ko, ndax gis nga ko, entre guillemets dañ ne Modou Lo dafa am ay gaañu gaañu, ba tax na kon kii journal bi daf ci guillemets. Remaniement ministériel, président Macky Sall gis nga ko ba léegi kon mi ngi maintenir le suspense, ba tax na ministre yi démb conseil des ministres tuddul benn yoon jëm ci wàllu remaniement. Ci jamono jooju kon jël na dogal wàññi dund gi, mu am impact ci gafak ak réew mi 50 milliards.
La Tribune.
Baisse annoncée des prix de denrées, loolu la ko daal di waxee. Ak tamit gis nga ko moom Macky Sall encore une fois mi ngi joxe rek sourire, ba tax na njaboot yi daal di am mbégte ginnaaw kon bi ñu jëlee boobee dogal. Ci jamono jooju réaction africaine yi daal dañoo jàpp ni naka la war a taxawee ci song gi nga xamante ni Vladimir Poutine song na ko ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Ukraine. Et puis au commissaire bu OMVS tam yëkkati na ay kàddu ci li ni mel. Fin de mission pour Souran mi nga xamante ni moo jiite woon Front de résistance nationale.
Aywa, Walf Quotidien.
Caution parrainage jëm kon ci filtre bi nga xamante ni gën à l'efficacité douteuse, maanaam parrainage bi nga xamante ni ak caution bi danoo jàppoon ni suñ ko fi defee, gars yi duñ xër xër gu ëpp ci li nga xamante ni jëm na kon ci participer élection. Wante am na lu ci lëndëm bu sukkandikoo ci journal bi. Tey ji ndaje dina am ci ministre de l'Intérieur ak les acteurs politiques yi. Jamono ji wàllu consommation, moom président Macky Sall wàññi na kon dund li nga xamante ni rek moom mooy njëgu dund gi. Ci jamono jooju tam gis nga ko dégâts collatéraux jëm ci guerre ba am ca Ukraine, boo saaganu dina am impact ci njëgu mburu mi ndax bële bi nga xamante ni moom mooy jóge foofu.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Journal ñëwaat kon ci baisse prix yi, muy wàllu suukar, dëwlin ak li nga xamante ni mooy ceeb, ménage yi soulagé. Mesure bi nag ak guerre Ukraine bi, ban njeexital la ci am? Loolu moom boobee laaj ba tax na kon menace surtout ci farine bi ak blé bi, ndax lu ci bëri ci jamono ji lay jóge te cours mondiaux yi ñu ngi commencé yëg, rawatina kon baril pétrole bi. Élèves yi démb ñi ngi woon ci mbedd mi ngir rek ñoom jàngalekat yeeg ñii di waa état bi déggoo ngir daal di dem ci daara yi. Et puis professeur Abdoulaye Bathily, gis nga ko, moom it nee na rek il faut ñu daal di gàttal na mu gën a gàttee transition militaire yi. Démb nag la ci yëkkati ay kàddu. Ama Baldé ak kii di Modou Lo, combat boo sàgganul du am ñu 13 fan ci weeru mars.
Les Échos rapidement, Chérif.
Voilà, Les Échos ak tamit li nga xamante ni moom mooy baisse prix produits alimentaires yi. Moom Macky Sall ba léegi rek, comme ni ko journal yi waxee, ñoom ñëpp ci déggoo, soulagé na les ménages sénégalais. Impact bi 50 milliards la ci le budget national. Ñaar ñi moom ay góor la ñu fekkoon la ñu def na ko sudu noonu fële nga xamante ni moom mooy ca Géejawaay.
Aywa, L'As.
Xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké jël na dogal kon dàq waa douane foofu ci Touba. Buñ sukkandikoo ci journal bi, ndax bët gi dem am na kun toppoon dàqi ko benn kun njart na doon fraude ba mu ñàkk ba kanam moo waral boobee dogal. Et puis président Macky Sall tamit mi ngi soulagé ménage yi. Ablaye Bathily mi ngi diagnostiqué jafe-jafe yi nemeeku CEDEAO ak fitna geeg militaires yi.
Vox Populi.
Muy ceeb, dawlin, suukar, moom Macky Sall kon kastu wàññi na prix yi, 50 milliards la am njeexital ci li nga xamante ni kon moom mooy budget bi. Et puis Lions yi fi ñu leen jox ci suuf ñu war faa tabax ñaar seen terrain yi, dafa mel ni kon gis nga ko dañ leen a désaffecté rek parti boo xamante mi ngi woon ci camp gendarmerie fii ci Ouakam, te loolu jur na coow. Am na ñu ci doon yëkkati kàddu ne ñoom lébu yi dañ leen a kii. Et puis tamit wàllu arme, gis nga ko, Sénégal mi ngi nii di jëndaat ay di dooleel boppam ci wàllu arme yoo xam ci États-Unis la jóge. Soudan mi nga xamante ni moo jiite woon Front National am na lu mu yëkkati ci njeexital mandaalam.
Aywa, Source A.
Source ay kon ci jëm ci Dame Bey Ba, moom nag moom mooy meeru Njebel, ñoo dañ ko yóbbu kaso. Dafa mel ni kaa am divisé na ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi mu bokkoon. Et puis ministre de l'Éducation nationale, gis nga ko tey moom ça passe ou ça casse, muy ndaje mi nga xamante ni moo nar a dox ci gouvernement bi ak syndicat d'enseignants yi. Moom Macky Sall, gis nga ko ba léegi rek mi ngi continuer di recoller avec son peuple ginnaaw kon li fi xew ci wàllu football ak tamit njëg yi nga xamante ni wàññi na ko.
Aywa, Le Témoin quotidien.
Témoin loolu daal di waxaat, Macky Sall kon qui poursuit son opération de charme ak tamit njeexitalu dogal bi mu jël jëm ci wàllu wàññi njëg yi fii ci Sénégal.
Aywa, Sud Quotidien.
Fixation moom nag mi ngi jëm ci wàllu politique ak défi bi nga xamante ni consensus, maanaam déggoo bi. Tey jii war nañoo tàmbali waxtaan woo xamante ni xëy na caution bi jëm ci élection législative yi, ndax gars yi dinañ ci ànd ak Antoine Diome mi war a jiite ndaje mi, ak njëg yi nga xamante ni wàññi nañ ko ci panier ménagère. Élèves yi tamit bëgg nañoo jàngi. Campagne vaccination poliomyélite bi tey lay dàmbali, ndax syndicat yi dinañ ci bokkam déet.
Record.
Ak tamit gis nga ko OM moom fer lu job ak tamit Pape Gueye mi nga xam démb huit seizième de finale retour Ligue Europa, ñoom mujj a gagné, wute trop ak Kalidou Koulibaly ak ñi mu àndal. Dafa mel ni ils ne verront pas les huitièmes de finale ndax Barcelone dafa dem wuli leen wuli yu métti. Boulaye Dia moom it am na ay kàddu yu mu yëkkati rek ci xëtu yéenekaay bi. Moom daal nee nañ bëgg nañu rek rivaliser avec les grands du monde jëm ci wàllu foot. Moom attaquant équipe nationale bu Sénégal. Modou Lo, Ama Baldé ñi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Record.
Stade.
Sénégal du foot, ah dafa mel ni kon gis nga jamono ji moom, ah les plus beaux moments du football, gis nga ko, jël nañ Coupe d'Afrique, xale yu jigéen ñi ñoom ñoo gagné, am nañ stade bu bees, Sadio Mané ngay toj Europe, lii lu koy fay.
Sunu Lamb.
Jëm rek ci li nga xamante ni mooy Modou Lo blessé na, indisponible lan wax rek jëm kon ci 45 jours. Mu mel ni kon combat bi contre Modou Lo dañ ko mujj reporté. Am na ay témoignages yoo xam ne am na fii Luc Nicolaï, Abdou Bakhoum ba ci sax Khadim Gadiaga, ku nekk yëkkate nga kon ak tamit ay kàddu jëm ci. Et puis lii moom amoon na fi démb, li nga xamante mooy relance guy gi démb la doon def seen face à face fii ci télévision Futurs Médias ginnaaw bi ko Reug Reug gagné.
Muy combat boo xam ne Sénégal Entertainment moo ko tëggoon. Li nga wax ci Modou Lo ak Ama Baldé sànq, Malick mi ngi ciy yëkkati ay kàddu loo xam ne wax nañ ci ba noppi. Je pense que actu commenté bi mën nañ ci tàmbali, Malick, ak njëgu ko dund gi. Fan yëpp ñu ngi koy jàmbat naan dund gi seer na, dëkk bi metti na. Mu mel ni njiitu réew mi jël na dogal wàññi lenn ci li ñuy jëfandikoo, lu ci mel ne ceeb, diw ak suukar ak yu ni mel, Malick.
Waaw, Macky, président de la République, dañ koy jaajëfal ci effort yi nga xam ne def na ko, ndax jamono ji yëpp nag, wax dëgg Yàlla, ñun ci plateau bi dañuy toog di wax ni dund gi cher na, dund gi cher na ba nga xam ne tey le panier de la ménagère wala borom kër yi ak góorgóorlu yi sonn nañu. Barki dem rek laa lay wax ni am na ñu nga xam ne bu ñu añee seen reer dañ koy toltolaat. Waaw, dañ koy taqale wala boog ñu togg añ tibb ci reer. Boo demee ci mère fonde wala nga dem ci mère cere, rang bi day mel ni tulleeg màlli. Loolu moo lay won ni Sénégalais yi sonn nañu. Donc président de la République bu xëyee rek en conseil des ministres extraordinaire mu wàññi prix yi, dañ koy jaajëfal ci loolu. Njëg yi nga xam ne wàññi na leen mooy li nga xam ni moom la Sénégalais yi di gën a consommer, muy ceeb bi. Ceeb bi moom am na solo lool, ndax fi mu toll nii dëwlin ji déjà 1200 francs la doon jar, ñu yokk litre bi, ñu wàññi ko ba 1100 francs. Beneen bi ci des aussi moo di ceeb bi, saakub 50 kilo bi mi ngi jógee ci 15 000 francs dem ci 13 750. Sucre bi 600 francs ba 625 francs, 625 la, 600 la woon, 625 la woon, ñu wàññi ko ba 600 francs. Donc loolu yëpp day wane ni rek riz paddy bi aussi am na subvention pour ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moo di production locale bi. Donc loolu yëpp c'est bien, mais ceeb, dëwlin, suukar baax na, meew mi cher na, location bi cher na. Donc am na lu nga xam ne vraiment soulagé na askan bi. Mais beneen point bi nga xam ne Macky, président Macky war na ko mën a marqué, parce que tey li Aïssatou doon wax ni il a le vent en poupe jamono yi ñu toll. Wax dëgg Yàlla, il est sur une très bonne dynamique. Teeru na gaynde yi, teral leen teral bu am mucc ayib, ñu daloo stade bi, président yu bëri teew fi, le monde sportif africain teew fi, ñëpp rafetlu stade bi ñu am. Tey mu xëy wàññiwaat njëgu dund gi. Loolu yëpp ay points yu baax la. Leneen li ci des nag mooy xale yi démb ñi ngi woon ci mbedd mi bëgg a jàng. Tey jii am na ndaje muy am bu désamorcer crise scolaire bi, désamorcer crise bi nga xam ni moom moo nar a xew ci secteur de la santé. Bu boobaa dañ naan ko vive Macky.
Aywa.
Ah, location bi wax naa ko léegi.
Wax na ko, waaw. En attendant, Chérif.
Dawlin, suukar, saabu ak location bi lépp cher.
Oui, c'est bonne nouvelle moo la wan ni ak nguur moom lu mu bëgg rek war na ko mën. Waaw, parce que tamit bu fekkente ni dañ la fal, nit ñi di xaar ci yow nga daal di leen di indi ci wàllu saafara. Je pense que c'est une bonne nouvelle, étant donné que moom président Macky Sall en 2012 bi muy ñëw fii dafa fekkoon contexte bu mel nii la fekkoon, mais à l'époque dafa demoon daje ak waa UNACOIS ak association commerçante yi ak les consommateurs, ñoom ñëpp. Ñoom it ñu daal di ne ko dinañ ànd ak yow gunge la. Donc ci la waxoon ñu fixé prix ba stabiliser ko benn moment avant muy yéegaat, xawoon na am diir. Maintenant nag li gën mooy ñun fii ay consommateurs fi nekk, ay nit ñuy liggéey ak i góorgóorlu na gën a wàññi, parce que loolu la, il faut aussi ñuy ñaax état bi mu gën a wàññi, parce que contexte bi, comme ni nga ko Malick waxee, mënuñ ko fàtte, parce que dañoo jëm ci jóge ci ay élections locales yoo xamante ni perte na ci ville yu bëri. Jàngat na ci loolu aussi, je pense bokk na ci mesures yi nga xam te moom la jël, rax ci dolli li fi xew ci wàllu football ak euphorie bi nga xamante ni moo entouré la victoire ak inauguration. Moo tax donc grâce bi mu koy continuer jël mesure, parce que day politique aussi, je pense que te ñi ngi jëmaat ci yeneen échéance muy ay élections locales, te kon xam na ni bu nga am taxaw, bu fekkee da nga am majorité toog ci jamono joo xam ne opposition mi ngi doon def ay avancé, je pense que pour ne pas subir li naan genre cohabitation, jéem a aussi charmer l'électorat aussi, je pense que mënu cee ñàkk ci wàllu politique. Mais am na ci loo xamante ne aussi nañ ko fàttali ko, parce que lii xëy na Macky Sall jël na dogal boobu, am na xam ne maîtriser woo ko mooy sur le plan mondial, parce que bi mu koy jël fekk na Poutine jamono ju ma ngay song Ukraine, te mën na am njeexital ci prix yi également. Moo tax ba kañ la, on ne sait jamais, parce que yaa ngi dégg ñu ne baril pétrole baa ngi yëg, te pétrole bi ku ne xam dañ koy jëggaane bitim réew. On parle de la SAR, wàllu blé beeg yu ni mel ñi ngi am sur le plan mondial, te yu ci bëri dañ koy importer. Je pense que moo tax tamit loolu duñ ko mën a maîtriser ba kañ la, te loolu état mënu ci dara. Am na loo xam ne boo amee moom état, forcément tu es obligé affaire yi yéegaat. Beneen bi mooy aussi li naan wàllu consommer local. C'est vrai que àdduna moom mënoo tëju, mais na nga fexe ba lu ëpp ci la ngay jëfandikoo boo ko mënoon a defaree sam réew moo gën. Te je pense que état war na gën a góorgóorlu ci wàllu, comme ni ñu ko doon defee ci wàllu ceeb bi. Y a des efforts yoo xamante ñu ngi koy def ci vallée du fleuve Sénégal, ci bassin Anambé bi et cetera, mais na gën a gunge les producteurs locaux, joxe suuf si, su ko defee luy wàllu ceeb, wàllu diw et cetera, loo xamante daal mën nañ ko defaree fii, ak ba ci suukar sax, ñu wàññi li nga xamante ni mooy importation, parce que am réew moom bu dee importation, douane saa su nekk day bàkkoo ne dafay gagner ay recettes, ça c'est une mauvaise nouvelle. Ça montre que lu ci bëri loo xamante ni dañ koy defaree fii, dañ koy yóbbuwaat waa bitim réew a ciy jariñ.
Très bien, merci beaucoup.
Guerre bi rek mooy problème bi, ah. Parce que bu dee blé bi, ñi nga xam ne ñooy Ukraine, ñoom ñooy huitième Exportateur de blé, maïs bi aussi ñoom ñi ngi ci exporter lu bëri. Defe naa ñooy troisième au niveau mondial. Donc ak pétrole bi, loolu yëpp bu amee mën na influer négativement sur les prix. Mais l'État dafa jël en charge li nga xam ne mooy wàññi gi, ndax 50 milliards la jël ci gafakaam, injecté ko ci secteur yooyu nga xam ne moom la ñu def pour que ménage yi mën ko supporter. Mais nañu ñaan Yàlla rek guerre bi bañ a impacter négativement, parce que sur le plan international.
Non, du rek vrai, parce que y a gaz, xam nga Russie ñoom am nañ gaz et cetera. Bu fekkente ni borom doole yi boycotté nañ gaz Russie bi wuti feneen, da ngay xëccoo ji. Te booy xëccoo ji, comme ni xewoon ci Covid beeg masque yi, boo néewee doole comme suñu réew yi, des fois Amérique taxaw wala France wala yeneen réew taxaw bëgg xëccoo ko ak yow, je pense que pour nga joti. Donc nan ñaan Yàlla déjà fitna googu dakk, mais lii wéy ñuy wàññi li nga xamante ne mooy prix yi jëm kon ci panier de la ménagère ak pouvoir d'achat bi, parce que tamit situation bi.
Bu location yi wàññee rek nga toj fi.
Très bien. En tout cas daal, dund gi metti na, ñu ngi koy waxaat, ndax koo xam ne la ngay fayeeku fayut sab néeg, waxuma laak fa nga dëkk fay ko, donc waxuma laak la ngay dund. Loolu moo tax nga naan am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, bu ñu ndekkee du ñu añ. Muy lu metti loo xam ne quand même ñu ngi koy dund ci biir réew mi. Fépp foo dem nag am na fa. En tout cas, ci kanam daañu dalal jëwriñ bi ñu dénk wàllu jënd ak jaay, soxna Aminata Assome Diatta. Ukraine bi Chérif ak Malick di wax itam ak guerre ba fa am seen diggante ak Russie, daañu ci dalal Charles Faye, ñu def ci jàngat bi. 7 heures jot na ba tegali simili, ñu wax ci leneen. Un jour au Sénégal, un jour.